Ñun focus bi, focus waxtaan lañ koy def. Dafa am commencé seetaan léegi muy Boucher Ketchup. Focus bi, focus waxtaan lañ koy def quoi. Ñu am temps waxtaan di faat mu nekk nag ay waxtaan yu am solo yuy delloosiwaat nit yi. Dama seetaan Boucher léegi mu nekk ci oto, mu ni dafa seeti woon Lat Diop. Mu ni xelam dafa delluwaat dëgg-dëgg ci Yàlla. Mu ni moom sax dinay faral di yee nit ñi ci yu bari, mais tey nee na xelam dafa delluwaat lu bëree bëri ci Yàlla. Mu ni parce que nee na dafa dem seeti Lat Diop. Nee na bi mu fa demee, mu fekk fa Sëriñ Bada. Nee na Sëriñ Bada daf doon saaga Lat Diop bi ñu ko jàppee, naan dañ ko tëj ba damm caabi ci kiyam. Nee na mu dem ba fi mu toll nii, sëñ fi ñu tëj sëñ Bada ak fi ñu tëj Lat Diop ñoo bokk benn couloir. Mu ni Yàlla rek moo mën loolu. Mu ni nit ñi dañ delluwaat seen xel ci Yàlla. Ma ni Boucher ndeysaan da dul patriote rek, mais bu doon patriote dina xam ni ñun bu bëggee exemple yooyu, ñun ton lañ ko ci jox, ay tonni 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 ton lañ ko ci jox. Exemple yooyu noonu, ñun ay ton lañ ko ci jox. Moo tax ñun yooyu noonu mu wax noonu du daw suñu yaram. Boucher, ma di ko fàttali ko El Malick Ndiaye, ministre du transport, heure bii daaw ñu ngi ko takkal ni ko sax bracelet électronique, mënul génn Dakar, mënul dem Linguère, mënul dem Daara Jolof fa mu dëkk. Tey mooy ministre du transport. Màggal, gàmmu, tabaski yépp moom moo joxe bus yi, teg ko nit ñi di dem di dikk nu mu leen neexee. Ñun patriotes yi, exemple yooyu noonu mun leen la cee jox ay tonni tonni ton yu dul jeex. Mame Mbaye Niang mi nga xam te ni dafa taxaw ni day jaay kër Ousmane Sonko ba kudd sax du ko fa bàyyi, kudd du ko fa bàyyi. Tey nee na buccet yoon mi ngi koy topp di xool ay bien pour boo matul këram yépp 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 dañ ko nar a nangu ci yoon, te ci yoon lañ ko teg ndax alal askan wi nga xam te ne daf ko caxat caxatee. Heure bii daaw mi menacé Ousmane Sonko ni day jaay këram, Ousmane Sonko ni ko fukki dërëm doo ko jël. Ba tey ba sànq jëlul fukki dërëm, te moom boo moytul daw gi mu daw, moom xam na lu tax mu daw, boo moytul dara du ko dese ci réew mi. Lat Diop mi nga seeti woon tey, Lat Diop mi nga seeti woon tey, exemple yooyu bëri laa lay jox. Taxaw na fii ni Ousmane Sonko dañ koo war a nangam ci kaso bi, da koo daggal comme ni sëñ Bada daggale woon Lat Diop. Yéenoo ma ko kaso gi na, mais dama lay jox rek ay exemple ni ñun bu fekkente ni dellu ci Yàlla rek, ay exemple ñun ay tonnes lañ la ci jox. Ñun dañ cee feese dell. Yow benn bi nga wax tey, ñun dañ cee feese dell. Boucher, Lat Diop dafa taxaw daggal Ousmane Sonko ni dañ war a nangamtaan, vidéo yaa ngi daw, dóor ko ci kaso bi ak yeneen ak yeneen yu mu def, xeeb Ousmane Sonko, wax ni Bassirou Diomaye Faye boo xamante ni président war a toog ak Biden, war a toog ak diw, war a toog ak diw. Bis bi Bassirou Diomaye Faye di jàkkaarloog Biden, di jàkkaarloog Macron, di jàkkaarloog Poutine, jour boobu noonu lañ ko def mandat de dépôt moom Lat Diop. Lat Diop mi doon wax naan: est-ce que vous imaginez Bassirou Diomaye Faye toog ak Biden, toog ak Macron, toog ak ñii di ko xeeb, jour bi muy toog ak ñoom di def discours am bu rëy ba Nations Unies, Bassirou Diomaye Faye, jour boobu noonu lañ dóor Lat Diop mandat de dépôt. Donc ñun yooyu ay exemple lañ la ci jox. Li gën a dee mooy suñu président ak suñu premier ministre, ci weeru koor lañ tëj Bassirou Diomaye Faye, weeru koor lañ ko bàyyi, ci weeru koor lañu umee, ci kaso lañu umee, ci palais lañu korité. Kaso lañu umee koor Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko, palais lañu korité. Donc ay exemple yooyu noonu lu dul jeex. Patriote yi, ci commentaire yi, exemple yi nga xam te ne ñëwul sama bopp, mën ngeen ko joxe. Donc Boucher, sa yii nii nga wax ni dawul suñu yaram. Sëñ Bada, Yàlla na ko Yàlla génnee foofu mu nekk ak jàmm. Moom Lat Diop, Yàlla na ko Yàlla génnee foofu mu nekk ak jàmm. Yéenewuñ kenn kaso, mais nag yi ngay wax ni dawul suñu yaram.